Dama bëggoon xam nan laay def. Am naa benn vidéo xam damay bañ ñu chantage ma.
Da ngeen am vidéo bu ngeen di laalantee yéen ñaar?
Waaw, ma envoyé la nga xool.
Ah, envoyé ma kay. Luy xarit, luy loolu? Ma ne ko wuy, luy loolu yow?
En fait, dama amoon benn problème, bëggoon nga conseil ma si.
Waaw.
Waaw, en fait dama nekk sama kër nijaay.
Xarit, dégguñu la de.
Waaw, man en fait dama nekk sama kër nijaay.
Waaw.
Waaw, léegi nag sama umpaañ bi dama sonal.
Waaw.
Fu ñu toll léegi dafay bëgg di sëy ak man.
Sa umpaañ mooy sa jabaru nijaay?
Waaw.
Dalay sonal ci la pour tëdd ak yow?
Pour tëdd ak man, waaw.
Ah, buy tëdd, yaa ngi tëdd ak moom wala tëddoo ak moom?
Def nañ ko ñaari yoon, mais nii ne instant nii mënatuma, mais instant am na benn problème moo gàlle.
Xarit nag, xam naa dangaa bañ ñu xàmmee la. Ngir Yàlla, yokkal sa voix bi tuuti.
Waaw, allo, yaa ngi may dégg léegi?
Waaw, maa lay dégg. Daa bañ ñu xàmmee ko.
Léegi nag dama bëggoon xam nan laay def. Am naa benn vidéo xam damay bañ ñu chantage ma.
Da ngeen am vidéo bu ngeen di laalantee yéen ñaar?
Waaw, ma envoyé la nga xool.
Ah, envoyé ma kay. Luy xarit, luy loolu? Ma ne ko wuy, luy loolu yow? Ah, bés si kay du moom nga naan ma envoyé la ko. Yee, bés si rek damaa ragal loolu yow. Waa ak waaye yow tamit looy def ay vidéo man daal góor ñi nëriyele tuun leen ay ah toog ba jigéen di yor say waay Yàlla tamit, pourquoi? Waa man waxuma loolu de, waaye umpaañ bi, yéen ñaar, bu vidéo bi génnee, ci kan lay gën a metti? Moom mi trompé jëkkëram wala yow mi jarbaat nga xam ne dañ la cee forcé? Jarbaat, ñaataat nga am?
Bii mooy sama dernière année sama formation BTS. Moom nee na dina ma sama nijaay ba di ma fayal ma jàng.
Mu ne sa nijaay bi du la fayal?
Waaw, léegi nag dama ko bëggoon chantage si vidéo bi, ma doon la laaj lu may conseil.
Xanaa moom gisul ba nga ko doon kii ba rendre ci compte, parce que position bi mu def.
Gisu ko, waaw, gisul vidéo bi.
Ma wax leen, ma wax nii li nekk ci vidéo bi wala ma bañ ko wax?
Bu ko wax wala ñooy xam.
Moom de daa bañ ñu xàmmee ko ba ki nooyeetul sax, daa am lu mu def ci gémmiñ. Bon, comme nee na bu ma leen wax, moom nee na comme déggu leen li mu wax, xaaral ma delloowaat kaa bi tuuti ci ginnaaw. Moom nee na umpaañam la nekkal ci benn kër ak nijaayam. Jabaru nijaay bi nag moo ko nekk, ñoom ñaar séq nañ ñaari yoon parce que daf ko sonal, daf ko sonal, bëgg koo tëddee. Xam naa nag ci deuxième fois bi nga ko filmé nii.
Waaw, ci deuxième fois.
Ci première fois bi mu tëdd ak moom, amul woon choix mu kii. Deuxième fois bi nag, fu mu ne nii, bëggoon naa leen wax lu nekk ci vidéo bi parce que ki ñuy filmer gisul ne ñu ngi koy filmer. Ça moom c'est clair, ndax position bi def la mu ngi mel ni mooy loolu de. Est-ce que c'est dommage ba kii bëggul, sinon nanoon naa leen décrire vidéo bi, waaye da ngeen di jommi ci Yàlla, di ngeen mel ni ku ko gis. Barki Rasulilaay, mais bon, c'est pas grave. Moom kaam nañ ko nangul lool. Léegi moom nag nee na day laajte ba xam filmer boobu mu ko filmer, comme umpaañam bi nee na no continuer tëdd gi muy tëdd ak moom, sinon nijaayam dernière année BTS bi muy def nii, nijaay ji du ko fay, nijaayam du ko fay. Soit mu continuer tëdd bi, nijaay ji du ko fay, soit mu yàq lépp. Moo tax nag moom mi mu bëgg a xam ba xam vidéo bu mu filmé noonu deuxième fois bi ñu tëddee, ba xam mun na ko jël di ko ne bu yàqee naka, bu demee yàq ko ci nijaayam, mu wane vidéo bi. Defal loolu, sama xarit.
Waaw, merci ma.
Wuy ma, defal attention nag ñu sàcc sa téléphone.
Waaw.
Téléphone bi.
Non, moom xamul vidéo bi, xamul ni vidéo naa ko.
Waaw, moom laa wax, xam nga pour nga kii ko, foog nga wan ko vidéo bi.
Waaw.
Mais bu ko ko envoyé de. Xoolal, benn jour bu ñëwee sa néeg, sama xarit, benn jour bu ñëwee sa néeg, yow jëlal vidéo bi nga wan ko ko nii si sa téléphone, te nga téye téléphone bi bu baax balaa mu koy mokkal.
Waaw, merci ma.
Ba pare nga ne ko voilà, preuve yaa ngi nii. Léegi dinañ xam yow boo demee wax ci sama nijaay ak man bu ma non, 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 bu mu ko flamme, parce que mun na ko flamme kii dem def waa mooy loolu. Vidéo jàmbur normalement kenn waru koo yor. Loolu nit bu la ci porter plainte mën ngaa dugg. Bu ko ko flamme, won ko ko nii ci téléphone bi muy gis, mu xam ne yor nga preuve te du am benn lële.
Dama xool, dama ko bëggoon yónnee si beneen numéro wala.
Très bien, bu ko sax yónnee ci sa numéro. Très bonne idée, merci Binette, excellente idée. Bu ko yónnee sax ci sa téléphone.
Waaw.
Daal jëkkër ji lay bàyyi fële, moom jàppale jëkkër ji moo ko tax a jóg. Te nee na moom moodu moodu yàgg xooñ bii nga xam ne da koo jëlee dëkk ba dëkk.
Xam ne amul pour moodu moodu bi, pour moom Collé mii célibataire la. Ndekete Collé dafa takk nañ ko buum ci baat ba noyyiwul. Collé dañ koo xoj buum ba noyyiwul tellement que mu ngi ci biir sëy bi. Collé mii nee na moom bu demee moom du mooy jëkkëram, moom day nekk ak yàgg xooñ boobu ci benn kër. Peut-être yàgg xooñ boobu benn néeg la am, ñuy fanaan ci même lal. Collé nee na dara du fa xew parce que moom du tromper jëkkëram, kii jëlee ko dëkk ba dëkk. Yàgg xooñ yi nga xam ne appel vidéo bu am ñooma +39 fa la jëm. Mu ne waa ji du ko tëddee. Collé de nee na waa ji du ko tëddee.
Gis nga fu ma lay ooyee ne, gis nga ko?
Maa ngi koy gis, waaw. Waaye fii xaw ma fan la.
Ok.
Indicatif bi moom xaw ma.
Ok. Dama mere sama jëkkër mu ngi fii. Daf maa isi fii nii. Daf maa jëlee Afrique mu isi ma fii.
Ok.
Après moom nag amul doole. Mbokk mi nag am nañ doole. Ñoom am nañ alal tuuti. Mais papaam am na, mais nangul koy dimbale.
Waaw.
Léegi moom si boppam bëgg na dugg.
Non, xaale xale bu góor bi mu ngi may dégg, woote waatal, dama bëgg nga ñëwaat ci live bi yow, ñu wax ci vidéo bi. Ñëwal ma chérie, bal.
Ok, moom bëgg na dugg Europe, mais moom amul doole. Saa yu demandé rek dañ ko dee reject. Comprendre?
Waaw.
Léegi après, léegi man daf ma jëlee Afrique mu isi ma fii, te ma doon ñëw am na ku ma bokkoon avion. So léegi kooku mu jël sama numéro, may waxtaan ak moom. Après mu ne moom daf ma bëgg a defal invitation pour ma ñëw foofu.
Waaw.
Après man ma wax ko sama jëkkër pour mu dimbale ma, daga ma billet ma dem foofu noonu. Après bii bi mën naa moom mu ñëw foofu noonu, comme moom bëgg na dem.
Waaw.
Sama jëkkër nag waxuma ko exactement kooku daf ma dam. Comprendre nga?
Waaw, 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 waaw.
Mais kooku daf ma dam, man dem dama ko fanaan nag, kooku ma ko dama sëy. Après moom daf ma defal invitation pour ma dem foofu noonu.
Ok.
Léegi nag may laaj nag su ma demee foofu noonu, après man kooku mun naa ko bàyyi ma isi sama jëkkër foofu sans problème wala ndax su ma ko bàyyi ko ma invité foofu, man dama tëj foofu noonu wala? Loolu laa bëgg a xam.
Attends, ñu mën a comprendre, ma chérie, ñu récap mën a comprendre li nga wax nii ci cas bi. Yow nga ne sa jëkkër moo nekk extérieur, yow yaa nekk ci dëkk bi nii.
Non, non, sama jëkkër mu ngi fii ak man.
Yéen ñaar ñëpp yéen a ngi fii. Xaaral, xaaral rek ñu def ko ndànk-ndànk, s'il te plaît. Sa jëkkër, yéen ñaar ñëpp yéen a ngi fii nga may woowee nii. Léegi nag yow sa jëkkër moom day essayer pour dem extérieur pour dund foofu, boo demee ba installé wu mu mën laa andi. Mais à chaque fois buy def, attends, xaar, xarit, xaaral rek ñu def ko benn benn. Defal ndànk.
Waaw.
Léegi moom à chaque fois mu ngi tenté pour tukki, mais nekkuñu di ko may visa, kayit yi baaxul, à chaque fois dañ koy rejeté.
Waaw.
Léegi yow ci noonu nag nga taseeg benn waay.
Waaw.
Foo taseeg moom ba nga doon voyager?
Waaw, si avion bi.
D'accord, da nga doon voyager benn jour ci avion bi, yow ak benn waay ngeen tase fa. Ci foofu nag waxtaan jug fa ba après, macha Allah, xam naa daf la xaw a neex, nga neex ko, mu laaj la sa numéro, nga jox ko ko innocemment. Yàgg waa ji ngeen di déggante, waa ji extérieur lay dund.
Waaw.
Ni ngeen di déggantee noonu nag, macha Allah, cofeel dugg. Waa ji xamul ne da nga marié. Mu ne daf lay defaral invitation pour nga ñëw ci wetam.
Waaw.
Am bloqué borom numéro bi, xaar, xaar. Pour nga ñëw ci wetam. Léegi nag yow nga ne actuellement nii da nga xamul ba xam boo tukkee.
Waaw. Waaw.
Déjà lan ngay lay sa jëkkër ne ko ci kan ngay dem extérieur?
Non, sama jëkkër dama ko wax sama benn xarit foofu lay dem, mu ne ma amul problème, moom su ma demee man ma mën ko yóbbu foofu, moom amul problème.
Yow sa visa dafa génn?
Mais génnagul de, mais maa ci kawam.
Balaa nga ko déjà, balaa nga doon wax sa jëkkër, yow munoon ngaa xaar ba sa jëkkër ba visa bi génn. Bon, bref, léegi nga ne waa ji nee na da lay invité, léegi nga wax ko sa jëkkër ne ko ci sama benn xarit moo ma defal naka moo may lijjantil invitation pour ma ñëw foofu noonu ci moom. Sa jëkkër ne la amul benn problème, loolu du cas. Fekk te yow sa copain ngay dem fekk ji, mais yow sa question du sa côté jëkkër, yow loolu tu t'en fous. Yow sa question mooy est-ce que boo demee ci waa ji, waa ji du la fa tëj di la def yu doy waar?
Waaw.
Déjà, ma chérie, fi ngay xalaatee noonu, c'est très bien. Waa ji lan la, nit ku weex la wala nit ku ñuul?
Nit ku ñuul la, africain la.
Ban kii la, sénégalais la?
Bien sûr.
Ah?
Oui, sénégalais la.
Sénégalais la. Célibataire la?
Oui. Non, marié la.
Waxuma marié la.
Ouais.
Ana jabar ja?
Mu ngi Sénégal.
Ah, waa Collé.
Oui.
Collé, mariage bi da nga fàtte ne yow ci buum nga nekk wala c'est comment? Non, lii du dëgg.
Oui, xam naa loolu.
Waa léegi nag?
Mais man sama bopp dama bëgg dimbali sama jëkkër, loolu kese la, mais nekku man de. Sama jëkkër laa bëgg dimbali, daa sonn, daa try bu sonn, mënul dem.
Waa léegi nii ngay jàppalee sa jëkkër, ah Collé?
Xaw ma nu may def, loolu tax ma ne xaaral ma call la, ma laajte la.
Collé.
Bëgg a conseil.
Xam nga ne Xam nga ne Collé, xaaral rek ngir Yàlla, jaay ma gerte.
demaguma fenn. nga conseil.
Yow, cela veut dire xam nga ne xale bu góor bi boo demee dina la tëddee, est-ce que yëg nga lool?
Déedéet, man de man bëgguma mooy sama jëkkër benn yoon.
Liñ naan nit dina féex ba mel ni ku ngemboo glace. Kii dafa ngemboo glace parce que lii du dëgg. Yenn féexaay yi mënoo koo féex. Collé, ñaataat nga am nga ne?
23 ans.
Collé daal jëkkër ji lay bàyyi fële, moom jàppale jëkkër ji moo ko tax a jóg. Te nee na moom moodu moodu yàgg xooñ bi nga xam ne da koo jëlee dëkk ba dëkk, xam ne amul pour moodu moodu bi, pour moom Collé mii célibataire la. Ndekete Collé dafa takk nañ ko buum ci baat ba noyyiwul. Collé dañ koo xoj buum ba noyyiwul tellement que mu ngi ci biir sëy bi. Collé mii nee na moom bu demee moom du mooy jëkkëram, moom day nekk ak yàgg xooñ boobu ci benn kër. Peut-être yàgg xooñ boobu benn néeg la am, ñuy fanaan ci même lal. Collé nee na dara du fa xew parce que moom du tromper jëkkëram. Kii jëlee ko dëkk ba dëkk ba pare, yow nga nar a dem jàkkaarloog moodu moodu bi ci biiri bët, mu naan la kii nga, mu naan nga ne ko aw ma jëkkër. Léegi cela veut dire yow lan nga nar a jàppalee sa jëkkër? Man loolu laa bëgg a xam ci naka yow lan nga programme def en fait boo eggee foofu, lan mooy xew?
Su ma nekkee foofu, su yàggee après man ma defal ko invitation, moom mu ñëw foofu moom tamit.
Noo koy defalee invitation?
Ah, loolu moo ma jaaxal di su ma eggee ndaxtaan ak kooku rek, waxtaan ak moom rek.
Yow yaa koy defaral wala waa ji moo koy def? Non, lii du dëgg. Xam nga lii mooy dundoo extérieur ba foog ne dundoo extérieur ba pare di rêver. Lii mooy di rêver dëgg dëgg dëgg. Moom daal pour moom déjà moom bu ñëwee fii, xam nga déjà invitation lay am. Cela veut dire visa wu un mois, bu bëree ba bëri un mois lañ lay may Collé. Un mois, 3 mois wala 6 mois, visa yooyu ngay am touristique. Collé, cela veut dire bu ñëwee fii, bu yàggee en situation irrégulière lay nekk, bu fekkee ñibbiwaatul fa mu jóge. Boobu benn la. Déjà xamul déjà ba xam moom visa bi day génn ou pas, ak ni am visa méttee. Collé xamul sax ba xam visa bi dina, moom jàpp na ne comme waa ji déposé na visa bi rek, moom daal fu mu ne nii mu ngi ci avion bi. Collé daal mu ngi ci kër waa ji. Moo tax tàggu na jëkkër ji, wax na merci as, wax na ñi mu war a waxal. Collé daal tàggu na ñi mu war a tàggu. Ma ne ko ma ngay dem ca, ma ngay dem xare ji. Bu eggee ñu daal di koy jox kayitu dëkk bi, pardon, jox ko nationalité daal ci gàttal, wala carte de séjour bu am jom.
Man
Léegi daal Collé toog nii rek, mu ne waa ji: "Yow, tu peux dégager, ma andi sama jëkkër. Chéri, xoolal, maa ngi dem ci ambassade bi demandé la wala consulat bi demandé la ay say këyit, préparé yow it, takkal say bagage." Ma ne ko tàggul waa koñ bi, tàggul voisin yi, nee leen yaa ngay see fekk ji sa jabar. Ndekete yéen ñaar ñëpp kenn du au revoir moromam laa. Collé, demoo Collé.
Ngeen la diw.
Dama ne doo dem laa wax. Da nga nekk ci buum. Bu dee dem nga bay dem, waxal sa jëkkër, non seulement waxal sa jëkkër dëgg bi, waaye gis nga boo tàggoo di dem fenn, daa mel ni ngay génn nga ne say waa kër yow nu Rufisque nga jëm, maara day taali, ñu retrouver sa yaram sans vie, bugguma ko wax ci tubaab, ñu retrouver la nga dee Almadi, maara day taali. Bu ko defee police du xam fan lay commencer enquête am, parce que yow Rufisque nga tàggoo woon, Te Almadi lañ la retrouver. Luy problème bi? Kii tam yaa ngi imaginer waa ji ko invité, xamu ko ci Adama ak Awa, ci avion lañ tase. Mu nekk ci buum en plus. Tàggu jëkkër ji ne ko dafa non mais am nañu féex nag. Am na ñoo xam ne daal tranquille daal, xaw ma ban monde la ñuy dund nii. Sérieusement. Collé, génnal ci lii nga ne.
Damay laajte rek, ma bis damay laajte rek pour nga conseiller ma.
Rakki, ay Rakki, di nga ma lekk de. Ay Rakki, di nga wuy ma. Rakki, maa la tooñ. Bu may pare léegi di la message. Ay waay Rakki, sama doomu yaay. Hee Rakki, rey ma ba ma dee billaay. Wuy ma, bu may pare léegi léegi léegi, xam naa yaa ngi ci live bi. Bu may pare léegi di la message. Billaay, damaa sax tiit ba ma gisee sa message. Rey ma, rey ma, ba ma paree léegi maa lay woo léegi léegi léegi. Xarit, Collé ma jaaxal actuellement. Rakki, Collé ma jommal. Collé, merci baby. Xarit, yéen wax leen ak Collé mi, wax leen ak Collé kat. Xam nga kii dafa tëxat. Boo déggee Collé dëgg, Collé ngi nii, Collé ngi nii de. Wax leen ak Collé, xam naa ne nekkul di ma dégg. Moom foog na ne extérieur daal, je sais pas. Waaye ban extérieur la Collé? Ban extérieur la?
Moom italien la.
Non, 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 waa ji fu mu nekk?
Italie.
Italie. Yàgg xooñi. Xam naa ne yéen a ngi may saaga ndey ak yéen. Yàgg xooñi. Nga xam ne appel vidéo bu am ñooma plus 39 fa la jëm. Mu ne waa ji du ko tëddee. Collé de nee na waa ji du ko tëddee.
Non, non.
Yow moom xolal na sa jëkkër, sa jëkkër moom, sa jëkkër ku ko sàkk, Yàllaa ko sàkk wala apprenti?
Bien sûr, Yàllaa ko sàkk, moom koy satisfait na ma, wax dëgg Yàlla.
Yàllaa ko sàkk. Ay ngëb yu bari la tegle. Wuy ma, sa jëkkër na am sëq kilo liibar ci yow, parce que boo ñibbisee moom, xarit, sa tànk yi di nga mel ni ko amee problème tànk. Non, man daal am nañu féex daal, tranquille. Damay waa ji daf ma invité, ma ne sama jëkkër sama xarit laa jëm, bu ma demee comme ça ma mën a andi sama jëkkër. Ay waaye bu doon noonu la yombee, kon ñëpp a ngi fii. Collé, ñëpp ñëw nañ. Non mais sérieusement, man da ba pare mu nekk ci sëy. Collé mu ngi ci sëy. Allo, merci baby. Allo.
Allô, oui, ma bestie.
Oui.
Ma bestie, ça va?
Ça va et toi?
Ma bestie, dama am benn cas bu xamante ne dama bëgg nga jàppale ma si, ndax yow rek laa si wóolu, sa élève laa.
Déggal loolu, lu xew?
Da man ak sama copain, genre dafa may waaj a takk.
Nee na xanaa Collé déggoo bés ba muy nettali histoire avant muy am visa. Nee naa leen sept fois lañ ma rejeté. Xanaa du dañ maa rejeté? Pourtant sama jëkkër tubaab la de. Mais bon, boobu dew ma woon ci yoon bu baax bi. Damaa bëggoon njublang. Nañ waxante dëgg, yoonu njublang bi laa bëggoon jaar. Far Yàlla ne ma bàyyil tricher. Merci baby. Yàlla koŋ ma ne ma noqul beneen côté bi. Ba ma demee ci beneen côté bi, benn yoon laa déposé, matu sa un mois sama visa génn. Kon xanaa du beneen côté bi baaxul, foofu baaxul de, baaxul. Ma ne ko baaxul, moo tax sept fois lañ ma noq ca. Allo, sérieusement, waaw. Ça va et toi?
Yaa ngi ci jàmm?
Merci Fanta, yaa gaaw.
Ay bi ci cas bi wala indiloon, sama cousine la concerné.
Waaw, lu mu def? Xarit, dindi sama voix bi.
Dañ na. Sama cousine bi dafa doon génn ak benn xale bi.
Waaw.
Ñoom ñaar def nañ.
Xarit, dindi woo sama voix bi de. Ci suuf nga jëm.
Ko.
Non, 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 maa ngi dégg sama voix bi.
Naa ko parle. Allo.
Waa, ñëwal.
Waaw, ñoom ñaar
Merci beaucoup Tima.
Génn nañ 10 ans de relation.
Waaw.
Léegi partagé 10 ans de relation.
Gis ngeen live bi? Non, c'est pas possible, je suis désolée. Wàccal nga dindi sama voix bi nga ñëwaat. Allo. Allo.
Allo.
Oui.
Ma bestie, ça va?
Ça va et toi?
Ma bestie, sama jëkkër laa nekk di waxal, dafa tàggu dem jiwaa. Nekk bu gis bopp ko bi di seetaan sa live bi. Wàccal wala fekk foofu.
Ah, yow demoo jumaa yow? Bu yéen kii nit la. Tàggoo dem jumaa, toog ci bopp koñ bi, wala dangaa julli ji ba ñëw toog ci bopp koñ bi?
Di topp kaa. Oui, ma xarit, sa jabar jëlsi na la. Merci Rafi, merci beaucoup. Sa jabar jëlsi na la, dawal gaaw. Non, sénégalais bëgg kaa. Allo, allo.
Allô?
Oui.
Merci, ça va?
Ça va et toi?
Ñu ci jàmm.
Ça va, alhamdulilah.
En fait, gis nga sama profil bi.
Tapote leen TikTok, YouTube. Merci AD. Waa, gis naa ko waa.
Dama war a marié wu.
Waa.
Date boobu nekk ci profil bi.
Waa.
Léegi man ba ma nekkee xale dañ maa may woon comme ça, sama kër maam lañ ma joxe woon, nekkuma woon suñ kër. Léegi nag ba ma nekkee sama kër maam, man kese maa fa nekkoon xale, sama maam amul woon ku ko wéttali, genre affaire yooyu noonu. Léegi kër giñ dendal dafa amoon benn xale boo xam ni moo ma mag tuuti, ndax man boo fay dem maa ngi amoon 6 ans. Léegi ba ma fa nekkee, xale bu ma fekk moo ma magee woon ay 3 ans, mi ngi woon ay 8 ans yooyu. Léegi su ma añaan ba pare, sama maam dama daan wax ne maa nga fooyi foofu noonu.
Waaw.
Léegi dama daan dem di fooyi foofu. Léegi sama xarit bi ci boppam, papaam, heure bu waa kër ga demee dafa ma daan jël di ma tëddee, di ma foowee.
Boobu yaa ngi amoon ñaata at?
Boobu maa ngi amoon ay 9 ans.
Waaw.
Léegi àdduna di dox di dox ba man ak doomam ma dem ba instant bi ma maa ngi am 17 ans. Man ak doomam ñiy bëggante. Doomam moo nekk noonu, moo ma war a takk.
Yow ak doomu paa bi la doon tëddee?
Moo ma war a takk. Boobu
Paa bi, attends, parce que li ngay wax dafa suufee. Moom nee na dafa ba mu nekkee xale, merci Thiané, ci kër maamam la nekkoon, mais kër maamam, seen kër paa bi dafa jàkkaarloo ak sa kër maam wala?
Dañoo takkaloo.
Seen ñaari kër yi, kër maamam ak këru paa bi nii ñoo takkaloo benn paa. Léegi moom fa la daan dem di fooye. Bu fa daan dem di fooye nag, paa bi da ko daan xëcc, dugal ko ci ruq, defaral ko bagage, di ko tëddee. Dafa la doon làmbatu wala daf la doon tëddee?
Da doon jël loxoom di ko dugal sama awra.
Mu jël loxoom yi di ko dugal, kon musulaa tëddee?
Musuma tëddee. Waaye
Ok, da doon foow ak taatam yi daal, di ko baaraam, di def ay mbir. Léegi nag nee na paa bi nag def na ko lool ba muy am 6 ans, n'est-ce pas?
Ba may am 8 ans.
Ba muy am 8 ans. Actuellement nag am na 17 ans. Te li doy waar mooy moom loolu génnul ci bopp bi ba léegi, te doomu paa bi ko doon def loolu ci boppam moo ko war a takk. Xanaa ñoom paa bi xamul ne doom ji moo lay takk?
Paa bi décédé na.
Ah, waa léegi.
Léegi man xaw ma dama kaa war a wax sama ki ma war a takk, xaw ma ndax damaa war a noppi. Ndax man wóoruma ndax maa ngi ak sama ndaw ba tey.
Ah waaw, baaraam yooyu de ne ko baaraam, est-ce que doo dem xooli gynécologue? Waa yow tamit. Ah waaye paa bi comme tëddeewu la, doy na waar. Ma ne ko critique bi kaana de. Demal nga xooli gynécologue, ma chérie.
D'accord, merci.
Wuy ma, andil ñu retour, dégg nga, s'il te plaît. Sa mariage bi léegi mu jot de, demal nga xooli gynécologue, dina tax mu génneel la traumatisme boobu. Waaye yow, ah, mbaa boo tiimee sa, mbaa sa jëkkër bu la tiimee doo xalaataat papaam, parce que même kër gi la de, voilà.
Man bañ jàppee mariage bi ba tey, chaque jour affaire bi day ñëw sama bopp, te mënuma ko wax sama yaay, mënuma ko wax kenn.
Non, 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 man ay sa yaay ak yooyu, non, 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 parce que yow yaay sëy, yow yaay tëjoog sa borom kër ci biir néeg bi. Dama ne sa borom kër bis bu yéen ñaar defagu leen dara, flirté wu leen, sa fiancé bi?
Non, non, defaguñ dara.
Merci Rafi. Mbaa bu la tiimee doo xalaat papaam? Ah, doy na waar, ci même kër gi ngay sëy ji.
Wax fa lay sëy.
Ah, critique bi kaana de. Ah, ay bañ mu def la lële de, mu def la traumatisme. Ah, bu dee bëgg nga ko ba bëgg nga ko, duma la ne amal tànk ginnaaw, waaye comme sa affaire ndaw bi moo la gën a soxal, demal si gynécologue nga xool ba xam yaa ngeeg sa ndaw ou pas. Kii nee na récap, léegi laa récap, duma récapaat.
Dem leen YouTube My Bestie Officiel, delloowaatal vidéo bi tuuti foofu, mën nga récap, mën nga delloowaatal, di nga dégg ni ma ko récapé. Du ma récapaat xarit. Ma chérie, dégg nga?
D'accord, merci.
Massa, courage. Andil ñu retour bi, s'il te plaît, massa.
D'accord.
Ih, fi nga dundee métit nga fay dem di sëyi ji, loolu tam kañ lay jeex? Allo, oui.
Bestie, ça va?
Ça va et toi? Woup, bismillah.
Maa ngi si jàmm.
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Maa fi duggoon démb doon la expliquer sama kaawu jëkkër ji ak cousine bi.
Sa jëkkër ji nga bettoon ak sa cousine bi, waa.
Man la waa démb appel bi dafa daggoon ndax réseau bi moo neexul woon moo tax.
Waa.
Dama doon wax démb te pare bu ma après leneen dikkaat, Bestie.
Lu xewaat? Parce que démb ñun pare woon nañ ci kaa bi.
Si si, pare woon nañ, mais démb bi ma coupé dama ne damay jënd connexion, après ma oowaat la.
Waa, léegi lu xew?
Mais sama papa daf ma oo ni ma kaay wuyu gan. Bestie, ma dem ci salon bi fekk sama jëkkër ji ak sama cousine bi. Waxuma leen dara parce que boobu sama papa tax moo toogoon te am naa respecté moom respect boo xam ne mënuma wax di n'importe quoi ci kanamam. Léegi ma toog ne ko: "Papa, lii ñun ñii duñ fiy def." Mu ne ma neen dañ la soxla, déglu leen. Sama cousine bi wax daal ne ma dama fi ñëwoon pour baal la àq parce que gis naa ni depuis lors li nga daan def suñu kër changé wul, teewul boobu ba léegi yaa ngi koy def, yaa ngi continuer di jàppale sama famille, wax ay waxam daal ba bàyyi. Ma ne ko: "Yow danga fi ñëw parce que dama continuer di jàppale seen famille ba léegi, wala danga fi ñëw parce que li nga ko def, li nga def danga ko réccu pour ñëw di ma baalu àq?" Bés ci tontuwuma te kanamam mi ngi wane que ni moom li mu def réccuwu ci dara, bu démb da koy defaat parce que kanamam wane na ko. Après tontuwul, ma bàyyi mu sedd, ma tourné ci sama jëkkër du ko: "Yow, wax ma benn affaire laa lay laaj, lan moo tax nga def ma jëf ji? Su fekkee ne dafa am dara loo xam ne sama diggante man ak yow dama ko ci waroon def te mu manqué, wax ma ma xam." Parce que imagine toi lan la ma wax: man ak moom ñu ngi sëy depuis 5 ans, amuñu doom. Léegi moom ban excuse la ma jox que ni man dama bëgg doom te yow mënoo ma jural doom. Ma waxtaan ci sa cousine bi et dafa accepté pour jural ma. Donc looloo tax ma fay ko xaalis pour ñu sekk man ak moom pour mu jural ma doom. Mais man Bestie aw ma problème. Dem naa hôpital, xool naa sama bopp, ñu xool ma carrément que ne ma gisuñu ci yow lu war a tee nga am doom. Moom ma conseil ko pour mu dem hôpital xool boppam, mais dafa lànk. Heure bu ñu waxee mu ne ma tey suba, tey suba ñu dem, tey suba ñu dem. Dégg man lan laa ci nekk fautif? Franchement parler, man excuse bi ma jox man kaw ma.
Ma chérie, yow dangaa baax sax, yow miy déglu ñaari jaam yooyu. Damaa xamul ñaari jaam yooyu nan la ñuy defee seen coalition noonu, def seen njombe gu ne rëy ba pare, lu rëy yu loolu ba pare, ñëw di mel ni ñaari gumba yuy wommatante, ñëw toog am yabeelu wu toll ni toog sama biir saal, ñëw naan da ngeen may baalu àq. Ma chérie, dafa am koo xam ne bu la tooñee mun nga ko baal àq, waaye am na koo xam ne bu la tooñee, xolal ba àdduna di tukki bu ko tuddati. Te sa jëkkër yëfu doomaraam yi mu la def, ma chérie, bu tëddoon ak jàmbur sax ñu ne waaw, waaye déjà de un bu rëy bi mu def mooy andi jigéen sa kaw lal, loolu yabeel mënu koo weesu laa lay wax nii. Boobu benn la. Ñaareel, mu ñëw ci sa propre deret, sa deret la, deret bu jege nag, cousine bu jege, mu dem tëdd ak moom. Yow damaa xamul à quel moment, ma chérie, ngay toog sax di déglu duulam yooyu pour mu jëmale la fan, pour ngeen dem juboowaat. C'est quoi ça?
Juboo.
Waa léegi kon déglu gi nga leen déglu, c'est pourquoi en fait?
Parce que sama papa moom moo oo te man Bestie ma dama am respect ci sama papa, ndax tolloon na moment yoo xam ne sama papa laa doon gis, di ma soxlaa ko ma soutenir, sama papa laa doon gis. Donc dama am benn respect ci moom boo xam ne lu mu bëgg dama ko kay nangul. Bàyyi na leen ñu dugg te woo na ma pour ma ñëw waxtaan ak ñoom. Donc nu may def, damay toog déglu ko. Parce que imagine toi kii jëf ji ma def, barki Seexul Xadim, daf ma metti. Te yow koo xam ne fàttalikul démb, sëy naa un an yoo xam ne.
Merci Seynabou, dangaa mel ni danga sàqami sama lunch, tu m'as marché sur la langue. Dama naroon xaar ba mu pare ma wax ko lii. Barke alxuraan, dangaa mel ni ku dox sama bopp bi. Ma chérie Seynabou, lim la wax loolu laa lay tontu. Gannaaw ba sa papa jox nga ko cëree noonu, waroo woon egsi si man.
Sa papa ci boppam moom nga waroon laaj conseil am, lan nga waroon doxal. Kon waru bul ñëw, bul ñëwati ci man ngir Yàlla ak yonent bi rek. Dama laaj sa papa conseil, maa la ko ñaan, dégg nga? Nii la nit dangay am kilifa, nit dangay dégg ndigal. Bul dem ci ay panel di fa ci sama table yaa ngoone bi di fi naka di fi wili pande sa papa, xaw ma di fi wili pande sa jëkkër. Nit dangay am sutura, dégg nga? Waa kay, nit dangay am sutura. Sa papa comme moo la gën a jege te sa papa du la wili pande, man peut-être mun naa la wili pande, on sait jamais. Sa papa du la génneel say ayib. Nit dangay am kilifa. Beneen yoon bul ñëw ci man. Lii nga wax nii que ne yow da nga respecté, jox say cër say waajur, voilà, que ne da nga am kilifa. Sa am kilifa dafa des, ma chérie. Ba nga ma woowee la sa kilifa réer, bum la dalati. Sa papa jege na la, génnal, tegal te raccroché léegi, nga génn salle bi nga nekk wala néeg bi nga nekk, nga dem confier wu ci sa papa, moom mu xelal la. Xel bu rafet la lay jor, moo la jur, moo la jur, dégg nga? Du la dugal ci tooxi noonu. Bum la dalati genre appel yi. Man moom dinaa la bloquer parce que bëgguma nga woowaat ma, n'est-ce pas? Merci beaucoup. N'importe quoi. Seen papa na ma duul noonu nga woote waat fi rek. Xaaral rek ma yombalal la ko, ma bloqué la rek nga jàll. Ah kay, ñaari hypocrite yi rek laa bañ. Yéen mënu leen xaar ma bloqué kii, lan la? Xaar leen ma bloqué kii balaa ngeen di woote nii. Ah, ma def mode avion. Voilà. 66